Ngilondoloze uhambe nami zungangishiyi.
Salaamaaleykum sama gars yi, c'est Khelcom Technologie. Waa tey dañu ñëwaat pour présenter leen benn vidéo. Vidéo bi nag du gudd, vidéo bu gàtt lay doon. Ñu ci bari ci ñun léegi bu ñu utiliser seen téléphone, bu nekk ci application bi bëgg a génn dem ci beneen application, faaw ñu génnaat dugg ci beneen. Léegi nag am na benn application bees boo xamante ni dina yombal mbir yi pour nga nekk ci application bi def direct ci beneen application. Su fekkee ni c'est la première fois nga dugg sama chaîne, maa la ñaan nga abonné wu fii, nga bës cloche bi, après nga yéeg ci kaw boo bëggee jot yeneen vidéo yi. Ñu dem ma wan leen application bi. Da ngay dugg Play Store, léegi nga ñëw ci barre de recherche bi. Léegi da ngay ñëw nga bind Floating Toolbox, par exemple moo nekk nii. Seen nga application bi mi ngi nii. Léegi nga cliquer ci application bi, nga dem télécharger. Léegi télécharger wu na, da ngay dem ouvrir. Mu ñëw. Léegi da ngay dugg ci réglage yi, nga bës fii ci kaw, activer ko, ñëwaat fii nga activer ko. Léegi nga génn. Application bi moo nekk nii, fu la neex foofu nga koy poser ci sa écran téléphone. Léegi boo fekkee application bi da nga ci bëgg a def photo, da ngay wàcc ci suuf, nga ñëw fii, dem galerie. Voilà, léegi nga dugg xool photo bi nga bëgg. Léegi ma choisir photo bi, nga bës done, mu enregistré wu. Léegi application bi mi ngi nii, fu la neex rek ci sa biir écran foofu nga koy posé. Soo bëggee mu yokk, fii ngay ñëw ci barre bi nga yokk. Boo bëggee mu wàññi, nga wàññi ba ni nga bëgg mu toll. Waaw, bu bëggee mu gën a leer, nga ñëw ci biir suuf, mu leer wala mu lëndëm. Voilà, léegi nag nga ñëw ci sélectionner ci application yi nga bëgg, nga ñëw select apps. Léegi boo ñëw xool application yi nga bëgg, nga xool yi nga bëgg a def, nga def ko. Ma ñëw Facebook, demaat, ma ñëw WhatsApp, ñëw YouTube ak Instagram. Voilà, Instagram. Léegi bu fekkee jël nga yi ba pare, nga génnaat. Léegi mën nga génn complètement, comme que activé nga yi nga bëgg activé ba pare. Application bi foo dugg rek, foo dugg boo bëggee. Léegi par exemple dugg naa WhatsApp, su ma bëggee dem YouTube, damay bës fii ci application bi rek, seen nga daf lay génneel yëpp, mu génneel la YouTube wala Instagram wala Facebook. Foo bëgg a dugg rek, soo bësee application bi, da lay génneel application yi nga bëgg a utiliser, yi nga kose woon rek ñooy nekk fii. Léegi boo ci bës rek, dafay def direct ci biir. Par exemple mu bës YouTube, daf may yóbbu direct ci biir YouTube. Seen nga mu bës Facebook, daf may yóbbu direct ci biir Facebook. Voilà, léegi nag ñu demaat ci biir application, ma wan leen benn réglage. Nga dugg ci biir application bi. Xam ngeen ni ñëpp moom xam na ni man dama bëgg mode sombre, ndaxte samay bët taxul mu baax noonu. Léegi boo bëggee mode sombre, da ngay wàcc ba suuf, nga bës, mi ngi nekk automatique. Fii nii automatique la, bu bëccëgee day leer, Bu guddee mu nekk mode nuit. Léegi nag man dama bëgg toujours mu nekk mode sombre, di lëndëm. May wàcc ba ci troisième bi, mu bës ko. Léegi à chaque instant day lëndëm. Lii rek moo nekkoon application bi. Yomb na, jafewul. Voilà. Ok, kon tey lii lañ leen indiloon ci vidéo bi. Bu fekkee c'est la première fois nga dugg sama chaîne, maa ngi lay ñaan boo seetaanee vidéo ba pare nga abonné wu. Merci.